Baat moom Seydina Abubakar Siddiq. Moo tax Baye Niass ci xisam bi boo sa loxo ci njëriñu sànq bi ma ngay leeral loolu, mu ne Abubakar li not ci moom mooy maarifa. Seydina Omar ibn Khattab li not ci moom mooy sharia.
Waaw.
Usman ibn Affan li not ci moom mooy tariqa. Ali li not ci moom mooy xaqiqa. Kan la borom xaqiqa du bàyyi. Loolu parabole bu leer na foofu. Te xoolal lu tax lan may xikma aussi mu njëkkee Babacar mu nekk maarifa. Ca maarifa mënta jiitu mukk, sharia mooy jiitu, tariqa topp, xaqiqa topp, maarifa door a ñëw. Kon nekk kan nekkoon fële ci bis bi nekk mooy nekk fële ci àll bi. Moo tax pepp diw bi ngay jiwoon nekk mooy nekkaat ci kaw. Kon Babacar nekkoon maarifa nekk wàcce caatu bakkan nekk ma doo doore ma
Leer na.
Te ku ne xam ne mu da zahir buy dox ci kaw mazahir moom day buddi ko. Dégg naa léeg-léeg nga dégg ñu naan masaay yëpp dañoo ñeenti àq yëpp dañoo feeñ ci biti dee déggoo diine ke amul ci zahir ak baatin la ngay ji pepp dugub ba nga ji bu saxee moom du fa nekkati. Waaye nag mooy dox ci dund gi, dox ci gattax bi, dox ci gub bi. Waaye moom bu fee ci kaw mu nekkaat. Kon ki ñoom ci suuf fii moo nekk ci kaw. Kon Babacar ñëw na fii maarifa moo nekk fee ci ko doon nekk maarifa. Kon sariyaatu mooy ñëw mooy Omar ibn Khattab. Li tax Omar ibn Khattab bu njëkk bi ñu sam daan wax mu wax ay wàcce ànd ak Muhammad ibn Khattab lan moo ko mooy maqaam boobu. Te Omar njëlbeenam démb ab yéeféer loolu, ab yéeféer bi mu tudd ci islam ci xësa saahir bi ñu ne ko 40 personnes, waaye yéeg na ba nekk deuxième position Ababacar Omar. Lu war lool te ba ci asal tamit danaa yàlla yonent bi. Kon yàlla yonent bi ak yonent Ababacar Omar ci ko xam yàlla yonent bi ak yonent Ababacar Omar. Moo tax Omar bi mu tegee ci xilaafa gi ci maqaam boobu ci maqaam yonent sax la taxawoon. Yonent bi nekk sariyaatu moom mu nekk xaq. Lii moo tax aye bu ñëwaan léeg-léeg aye ñëw faral Omar ibn Khattab. Loolu kenn mënu ko dégg xam ne ah lii kenn mësoo xam lan la. Omar ibn Khattab boobu moo nekk xaq yonent sax moom mooy yonent dëgg dëgg. Waaye nag yonent sax nekk mazhar bi aye ñu ne bu ñu werantee aye ñëw faral Omar. Ah waaye génn Omar ngir sax moo xaaj boppam ne ko ñaar. Moo tax mu ba bàyyi na moom kon moom mooy sharia. Sharia ko du ma ko moom. Waaye dafa may nag Omar nekk xaq moom la sharia bi. Su ko defee ñooñu bu ñu werantee rek aye ñoo wàcc xam ne Omar waaye neex na Omar do Omar de. Yéen sax moo def lu moo tax yéen sax ñaari maqaam lay taxawee toujours moom. Dafa nekk moom saqiir nekk moom du kër. Lépp moo ko moom. Sallallahu alayhi wa sallam. Yéen sax kenn mus koo uutu. Parce que ku dee la ñuy uutu. Ku dee la ñuy uutu moo tax yéen kenn du ko uutu. Hatta bu ne yéen sax Cheikh moo ko uutu. Waxee la rek dañ la koy dimbale rek. Waaye uutoo ko. Cheikh Ibrahima wuutul yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo màgg rek màgg rek dugal ci beneen maqaam nekk Cheikh Tidiane. Waaye wuutu ko. Màgg rek dugal beneen maqaam nekkaat bàyyi mu mel ni liir bi nga juddu tey ngeen suma liir bi. Ku liir moo màgg nekk xale bu góor bi. Ba mu nekkee liir la leen charia. Charia liir la. Loolu ko xam nga tax dafa fekk ñëpp nekk ay liir. Kenn xamul dara. Ma ne wax laa ilaaha illa wax laa ilaaha illa wax laa ilaaha illa gars yi wax laa ilaaha illa laa ilaaha illa mu ne ma lii moo tax yéen sax mooy tawbatu. Tawbatu boobu moo tax yéen sax indi ñëpp di leen tuubal ci lislaam kooku mooy maqaama xale. Moo tax yéen sax mooy xale. Ma dama ate ko saraxan su ma këf leen ñu ate ko cheikhan lay sal mu teema. Yéen sax bi mu taxee foofu rek ba mu yàgg mu màggaat nag ci wilaayatu nekk xale bu góor daal la tarixa bi muy Cheikh Tidiane. Kon te lii ba déewul de, lii ba déewul de moo màggaat tudd xale bu góor bi. Moo tax yéen sama ko déewul de moo màggaat ba rek mu tudd Cheikh mu tudd radiyallahu ba mu yàgg rek mu màgg encore tudd paa bi. Moo tax bàyyi moo ñëw tudd paa bi. Moo tax mu ate ko sarkan fii xale la su ma këf lan di wax maay la ate ko seexa seexa lay solo mu tey ma seexa mooy mag. Kon moo tax bàyyi mooy mag. Te ku ne xam na ne bàyyi cosaanam mooy mag dëgg-dëgg. Cosaanam bàyyi du nekk fii mag, bàyyi mooy dëgg-dëgg moom ca cosaan bàyyi mooy mag. Parce que bàyyi moo doon ci asal zan qabla tëjëli. Loolu bàyyi moo fa taxawoon. Bàyyi tëjëli nag génnee nag soppeem bi ci asalu asal foo xam ngeen kan la comme mooy Cheikh Tidiane yi. Dama benn tëjëli moo tax ca asal ki mag mooy bàyyi. Ko topp mooy Cheikh Tidiane waaye comme mujj nekk xale ba parce que muy taw sa sax waaye ci abat yéen moo mag. Kon ci asal bàyyi ma woon ci yéen sa moo mag. Moo tax ñaari ma xam ne foog ñu xàmmee leen. Lii moo waral bàyyi yéen sam juddu Makka toog 40 ans waxul dara, 40 at 40 ans amul kenn ku xam bëndin la am ñu ko ci benn diine te isama ci moom. Te boo ne yéeféer la dugg safara,